Parce que keroog dama dégg nga ne un peu sàggante la, mais sàggante bi tam mooy lu tax jàppuñu Anita Diop ba léegi, pourquoi teguñ ko loxo ba léegi, lu tax kenn xamu ko? Parce que jiñ nañ ko fi ku ne ne mooy Anita Diop, walbatiku xamuñu ko. Donc pourquoi ñu continuer ba tey mu ñuy publier ay vidéo Adji Sarr, di ñu fàttali Adji Sarr, di ñu teg ay naqar moom Anita?
Waaw, xam nga Bamba, mbirum Anita Diop, ay at a ngi nii ñun sénégalais yi ñu ciy wax. Mais Bamba, dafa am mbirum Adji Sarr, am mbirum Anita Diop bi koy publier, ak mbirum Macky Sall bi ñu jàpp ni loxoom da cee dugg. Ak li ñi nga xam ni ñoo ëmboon coow li. Léegi problème bi mu amee nii Bamba, ba pare. Xam nga ñun sénégalais yi, est-ce que xam nga kan lañ war a dal ci kawam, xam nga ko?
Déedéet.
Mooy ki nga xam ne affaire bi daf ko naqari. Est-ce que xam nga mbirum Anita Diop mu ñuy muy publier, mbirum Adji Sarr ba tey amagul ku mu naqari ci sénégalais yi.
Ah bon?
Oui.
Ok.
Tey jii suñ toogoon rek ma ne la kan nga gis fii nga xam ne mbirum Adji Sarr neexu ko, mbirum Anita Diop neexu ko, pour nga wane ko rek day nekk problème Bamba. Xam nga lu tax ma ne la ba tey naqariwul sénégalais yi? Parce que ñi ngi publier, ñenn ñi di ko vie di ci wax. Xam nga nit ki su lay def lu la naqari Bamba, nga ciy wax di continuer, est-ce que amuloo droit nga xëy taxaw wut solution am? Gis nga fu mu toll nii mbirum Anita Diop ak mbirum Adji Sarr, solution moo ci des, mais du théorie ak wax buñ ci war a nekk di ci wax.
Raison pour laquelle solution bi moo nekkoon nguur gi xam kan mooy Anita Diop.
Wa léegi xam nga tey jii ñun ñëpp bu ñu àndee wut Anita Diop dañ koy am. Tey xoola am na ko xam ne leer na ko nañ. Mais xam nga tey lan moo ci nekk Bamba? Mooy ni sénégalais yi dañoo xaaj ñaari xaaj. Bii xaaj dafa ànd ak pouvoir bi, bii xaaj àndut ak pouvoir bi, bii xaaj nekk ci li leen neex di ñaawal ñee, ñii di ñaawal ñii. Léegi xoola, léegi boo jëlee mbirum Adji Sarr bu xam ne nii daf ñoo def lu ñu naqari, def lu ko neex, yow nga bàyyi ba élection yi jot nga publier ko. Léegi kan ngay diaboliser? Moom lañ bëgg a laaj quoi. Kan la concerné quoi mbirum Adji Sarr? Xoola mbirum Adji Sarr su fekkoon dafa naqari sénégalais yi, Sonko ak Diomaye du falu. Bu dee xoola bu doon ne sénégalais yi boo wanee mbirum Adji Sarr day tax ñu contre Sonko, xoola Sonko ak Diomaye du ñu falu.
Dëgg la.
Léegi si wane mbirum Adji Sarr ak mbirum Adji Sarr, léegi ki koy wane di ko publier, kan la koy wan? Kan? Est-ce que xam nga kan la koy wan?
Kan la koy wan?
Tey jii moom dafa defa ni daf koy wan Sonko ak Diomaye, mais xam nga kan la koy wan? Ñi nga xam ne ci mbirum Adji Sarr dañ cee seen jëkkër da cee loru, seen doom loru ci, seen alal loru ci, ñu ñàkk ci lu xam ne nii mënuñu ko fàtte. Moom ñooñu lay deflanteel te yëgu ko.
Dëgg la.
Amul lu muy def lu xam ne ci politique mun na indi kii gagné wala mu pertal waa Pastef, déedéet. Parce que mbirum Adji Sarr wax naa la ne su fekkoonte ni nit yi dañ cee xoole Sonko, Sonko du gagné, du am dara. Léegi kii su koy génnee day publier nii, mais li muy publier sax moom xamu ko.
Dëgg la, parce que à quelque
Parce que tey su fekkoon ne ak jullit mi ngi ci moom. Xoola ma wax la dara. Anita Diop, xaw ma kuy Anita Diop.
Kenn xamul.
Mais dama lay wax benn affaire ci moom ak kum mun doon, su ma sañoon tamit mu dégg lii. Bamba, est-ce que xam nga lan mooy niit? Niit, le mot niit, niit. Xoola niit ci ampoule lañ ko jëlee, ngay niit dara gis ko.
Dëgg.
Loolu lañ jël tuddee ko nit.
Nit.
Nit ñun suñu jëmm yi. Léegi nit li lay niital, li lay niital, gis nga nit bu doon café la, café saaf. Xoola niit, niit moo koy seggal lii war nga koo def, lii waru koo def.
Dëgg la.
Xoola lii seggal nit, lii war nga koo def, lii waroo koo def, moo dañ ci Anita Diop.
Dëgg la de.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Su fekkoon jullit la laa wax de, wala muy comprendre comme ñun ni ñuy comprendre, billahi wallahi du dugal mbirum Adji Sarr. Parce que xoola soo dugalee mbirum Adji Sarr, ñun ñii ñëpp ñu ngi wax ci plateau bi, mais est-ce que xam ngeen mbirum Adji Sarr am na ñu xam ni xoola am na kenn benn bis dama doon def émission, mu woo ma, mu ne ma gis nga li ngay wax ba pour mu leer la, am na benn femme boo xam ne doomam da cee loroo woon, nga ñëw ba fekkee ko.
Nee na saa bu ñu yëkkatee affaire Adji Sarr, day mel ni moom dañoo yëkkati xol bi, day jooyaat.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Léegi Anita Diop, pour bu fekkee politicien la, mbirum Adji Sarr jeex na.
Wallaay.
Parce que Adji Sarr munu ci gagné, munu ci falu, munu ci ñàkkal kenn, atte ñàkkal kenn. Léegi Bamba, loo xam ne munoo koo publier ba xañ Sonko, wala nga publier ko ba xañ Diomaye, mais da nga koy publier say moroomu jigéen ak sa moroomu jullit di ci yëg yëg-yëg gu ñu amoon ci jamono joo xam ne dañ cee yàqule, loru ci. Est-ce que loolu am ci lu métti mu di leen ko fàttali? Nee na di wokk seeni góom. Gisal góomu ñi muy wokk naccul de, góom bi muy wokk moom xamul fi loxo ba tegu ca góom ba. Su dee jullit la laa wax de. Xoola doo mbirum Adji Sarr day bàyyi mu fin.
Na bàyyi mu sedd.
Non, moom ñàkk a doon ak julli. Xoola, boo ko seetee ba ci biir, yéefar la, yéefar. Xoola kii yore surtout Anita Diop, bind ci Anita Diop. Xoola, boo demoon tey jii ba gis ko jàkkaarloog moom, xoola do nekkul ku ñuy naw. Waxewu ma ko pour dara, man paraluma kenn, mais ay xoola ki gën a bon ci àddina mooy nit am naqar, nit di ci bànneexu.
Dëgg la.
Bon gi gën a bon si Anita Diop xaw ma mooy nit am naqar, nit di ci bànneexu, mun ta weesu ay nit deele. Xoola Adji Sarr, est-ce que xam nga Adji Sarr monument la? Xam ngeen ban monument la? Monument la boo xam ne saa boo ko wanee ay nit jooy.
Billaay.
Monument naqar la.
Naqar. Dëgg neexul.
Mosoo leen a gis ci àdduna kuy gis Adji Sarr di ree.
Monument naqar.
Xoola bu wax lu metti amoon ak wax nit lu ko metti ak wax nit ay mbokkam lu ko metti, suñ ko defoon concours ci at yii paase, Adji Sarr ak i mbokkam ay jël pay. Tax nañu xas ku ñu warta xas moom Adji Sarr.
Billaay.
Tax na ñu dëkkal askan fu mu warta dëkkal askan. Te gis ngeen Adji Sarr, ma wax leen benn affaire. Adji Sarr yaayam jàmbaar la woon de, ak loo ko mën a am mooy làmb day am maire boobu di way maye ndeb mu toog si wetam aw ko ba mu jeex dem yoon.
Ndeysaan.
Lu fa am.
Wallaay, kenn xamu ko ci déggu ci lu
Léegi Adji Sarr nag dafa nekkoon nit ko xam ni wax dëgg Yàlla, xam nga ngor Adji Sarr ak li ko ëmboon lépp, Bamba. Est-ce que xam nga bu guddi jotee mun nga dem Ngor mais munoo dem Gorée?
Dëgg la.
Parce que salop bi day arrêté. Adji Sarr nag salop bi dafa arrêté mu féey. Léegi Ah, xoolal.
Waay jimbore waay. Waay jimbore waay.
Gis nga ni ngay gis nii. Ay ay nit sax dañuy wax ak Adji Sarr.
Téere lay
Léeg-léeg ma gis nit di wax ci émission naan Adji Sarr saa bu ñu demee ba fàtte ko rek mu fàttali boppam. Ma ne oh, kii comprendre wul Adji Sarr. Voilà, en chaque fois Adji Sarr ay bakkaaram ak ñi mu àndal, saa bu Sénégal amee wax day génnaat def li mu defaatoon, Yàlla bindaat li mu bindoon.
Moo tax muy monument naqar.
Waaw, gisuloo xoola saa est-ce que nit di nga def loo xam ne lu bon la, nga bëgg Yàlla baal la, te xoola su koy def du ko tay.
Dëgg la.
Est-ce que xam ngeen Adji Sarr dafa feebar ci taxaw ci seen kanam di leen wan lu bon. Anita Diop xoola dee mooy tax mu bàyyi li muy def. Ngeen baal ma, léeg-léeg da ngay dégg ñu ma wax leen ci jàngale bi pour nit ñi comprendre. Léeg-léeg dañ naan la boo nekkee ci sëy moytul nga mooy sa jëkkër, parce que dafay am benn sax bu la dugg. Ñii nag dafa sax boobu moo leen dugg ci lu bon, mënatuñoo baax. Non, ma wala dara wala tey jii li ñuy def nii, xoola saa boo gisee ñu def ko yow da ngay tiit. Te ñoom dara da amul zéro pression.
Yëngul leen sax.
Yëngalu leen. Léegi xoola bu leen yëngalul, est-ce que ñun sénégalais yi yëpp laajul ñu xëy wàcceel leen kaamil ba pare? Ma wax la dara, ñooñu est-ce que tey jii est-ce que ñooñu ci sénégalais yi lañ bokk? Loolaa leen di laaj ni est-ce que xam nga ñooñu bokkatuñ ci Sénégal?
Ay Sénégal dañoo bon rek.
Parce que xam nga lu tax ma ne la Anita Diop bokkatul ci Sénégal, Adji Sarr bokkatul ci Sénégal. Adji Sarr boo ko jëloon liggéey fay ko 3 millions pour mu xëy, du xëy. Bokkatul.
Xëy ñu riij ko ba mel ne poussière.
Bokkatul. Anita Diop daf leen di nëbbatu boobu ba léegi, te yaayam ak papaam ndax dañ koo jur ci nëbbatu.
Waxal.
Anita Diop benn faux compte la rek.
Waaw, mais faux compte la, mais kiy doxal compte bi nit la.
Mais sénégalais la.
Kuy doxal compte bi nit la, mais kiy doxal compte bi laa ne la yéefar la.
D'accord.
Ñii bii compte bi ay yéefar lañ ak ñiy publier, parce que ñii li ñuy publier nii, ñi ci seen doom dee ak seen jëkkër dee ceeg loru ci, ñooñu ñoo am lu leen naqar. Déggoo ma, benn maire nee na ma li ngay wax noonu ci plateau bi daf ma woo.
Yow paa.
Ne ma balaa ngaa gëm li ngay wax dëgg-dëgg, mu ne nga ñëw place sàngam, suñu mbokk moomu doomam dafa dee woon ci problème mu Adji Sarr yi. Nee na saa bu Adji Sarr génnee dañ ko koy nëbb.
Ndeysaan.
Dem na ba yoratul portable.
Léegi.
Anita Diop nag moom di bëgg kooku dee.
Ndeysaan, muy génnaat ay vidéo mi sexy.
Voilà, ki gën a bon bon mooy ki def bon ak ki ka koy publier ba mu jàll.
D'accord.
Ñooyam.
C'est important.
Parce que Adji Sarr bu jiinaatewul woon caga du nekk star fii. Star la boo xam ne kenn bëggul siiwee noonu. Te tamit yaayam ak papaam biñ ko juree, juruñu ko woon pour loolu. Ay nit ñoo ko këpp dugal ko ci yooyu ba nga xam ne dem ñoom ñëpp dem nañ seen yoon, bàyyi ko moom mu am affaire bi.
Mbokku deretam doo ko gis ah.
Waaw.
Mbokku deretam.
Waaw, doo ko gis, ñoo ñëpp dañoo nëbbatu. Parce que am na loo xam ne da ngay bokk ak nit gis ko nëbbatu ko. Xoola barki demb Macky Sall, luñ naan ay du yam ci bopp borom, donte d'accord ñu lu ko femme bi def, fan la ko fekk? Ci biir avion. Lan la ko wax? Yaa rey suñu doom yi.
Mais xolam dafa jeex.
Waa xaara xaara xaara, xam nga dañu ko yaa rey suñu doom yi. Léegi la mu Macky Sall yaa rey suñu doom yi. Léegi Macky Sall boo demoon gis ko ci ruq laaj ko kan moo la ko yóbbee, kan lay wax?
Adji Sarr.
Adji Sarr. Taati Adji Sarr yi. Voilà, Macky nelawul, fu mu tëdd day wax yii taat yan taat la. Li mu campagne Macky, li mu daj ba jot nguur gi, président assemblée nationale, premier ministre, ministre bi res pétrole, lu nekk mu res ko di rompe, yoroon basangam di wër ba jot nguur gi, ay taat ne ko réel daaneel.
Ah.
Dëgg neexul.
Te borom taat yi
Keroog xoola bi jabar ji xeex ci avion bi, bi jabar ji xeex ci avion bi, bi jabar ji xeex ci avion bi, kooku saaga mu fay.
Sama ndey.
Marème Faye lan moo ko xeex la? Ngeen ko taati Adji Sarr yi.
Taat aji.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Bi Marème pare, leer na ma leer Yàlla ni Amadou, Marème Faye ak ñoom ñëpp ñu ngi naan yii taat yan façon taat.
Taat la.
Taat bi la bi rey 80.
Déet, taat yi ñëwul pale, mel ni pale la dëkk.
Alors mi ngi noonu.
Yii taat.
On revient.
Non.
Yacine, donc voilà, mbir maa ngi noonu. Je pense que comme ni ko Jimbori waxee léegi, très belle analyse en tout cas de Jimbori. Dinañ dellusiwaat ci yow par rapport ak l'affaire Macky Sall parce que on va en parler. Mais Yacine, Anita Diop, yéen patriotes yi xamagu leen ba tey kan la. Je pense que bokk ngeen ci ñi doon gën a am naqar ci moment yi gën a metti. Ousmane Sonko bi ñu koy dugal ci fourgon bi sax mu tarxiis mel ni kuy waaj a daanu, Anita moo ko njëkk a publier. Ça veut dire que kon ku jege la, ku am ay information yu wér te wóor.
Bamba, kii nu mu tuddati, Jimbori wax na lépp. Anita.